Ca bëre ba lañ génne. Waaye nag dans la logique des choses, bu fekkee sortie tout court la, Siteu dafa war a jël fi avertissement.
Waaw, mais gis nga combat bi.
Doy na waar, arbitre sifflé waat na.
Depuis sànq maa ngi Depuis sànq maa ngi naan la Modou Lo na tey ci Siteu tey.
Gars yi bëre woon nañu. 5 minutes 23 secondes. Non, Modou Lo tey c'est pas son jour.
Depuis sànq maa ngi naan Depuis sànq maa ngi naan la Modou Lo na teey ci li muy def, parce que Siteu mii ma gis tey, suufam gi liggéey na ko liggéey boo xamante ni boo ciy dem ci erreur mën nga am problème.
Maa wax ak yéen.
Waay, Siteu def na jaloore.
Non seulement na tey, non seulement Modou Lo na tey, rien ne lui réussit déjà.
Père Palla, Siteu def na jaloore tey.
Ah, def na jaloore.
Siteu bu amoon expérience quand même.
Jaloore.
Day dem ci kaw Modou Lo nag.
Déedéet, gauche bi rek na dox.
Dem wuti, waaw.
Droite bi rek na dox.
Waaw. Cap di
Ci carrière Modou Lo mu taxaw ñu koy faj ardo.
Nee na ñoom ñaar bëre leen.
Su ma juumul.
Eh, moins de 5 minutes ñu jox Modou Lo ndam li. Modou Lo actuellement su muusoon day taxaw bañ a bëreeti di léewtoo. Ndax su dóorul Siteu du ko dóor, bu songul Siteu du ko song, mu taxaw nekk en garde.
Loolu de bu amee, bu ñu génnee léegi ñu joxaat leen avance.
Ñu bërewaat, waaw, loolu daa neex, loolu daa dàq ko.
En revanche.
Loolu da nga dàq ko.
Fin de saison.
Loolu da nga dàq ko.
Mais nag jeexagul, nañu xool fu combat bi di
Non, dara jeexagul, 3 minutes 25 secondes encore.
Lu ne mën na fi xew.
À faire, même pas 25 secondes.
Waaw.
Siteu xaa xamul ne bu mu yemee fii day perte combat am, mais après xamul lu indi coow li, daan naa ko.
Waaw.
Joxuñu ma victoire, magam laal na suuf.
Waaw.
Yooyu fi nar a xew.
Dëgg la.
Waaw.
Mais dara xewagul ba tey, xam nañu.
Non, combat bi bu jeexee ci nii, Siteu il n'est pas démérité.
Gars yi, 7 minutes déjà.
Coow lu rëy la indi ci dëkk bi.
Dans 3 minutes, Modou Lo va conserver son titre. On sait jamais, 3 minutes c'est beaucoup encore pour un combat de lutte.
Lu ne xaj na ci.
Mais en tout cas, Siteu aujourd'hui woon nañu li mu ñëwoon ci Lac de Guiers.
Waaw.
En fait de compte taxaw na ne du ma daanu, xam nga du ma daanu nag, par la day bokkul nag bëgg a daan quand même ah.
Waaw.
Dafay tenir Modou Lo en échec, maanaam bañ naa Lac de Guiers daan ma, ñëwaat naa bañ naa Modou Lo daan ma. Ah non non non, Siteu war na génn foofu ah, bu dee sport la ñuy wax ah.
Dafa mel ni 2 minutes moo des.
Waaw.
2 minutes 24 secondes. Siteu boo xoolee xam ne dafa daj coono, parce que boo xool bi mu jógee États-Unis, Siteu waroon na mat 140 kilos.
Non, Siteu léegi su jógee ci combat bii.
Waaw.
Man danaa ko woo jox ko conseil mu toll ni gars yi.
Waaw.
Maa la wax lii te du naan sump, du naan reen, day entraîné doon gong, ndax njool mu ndaw te xale la.
Toloon na ni gars yi daa wàññi.
Arbitre bi leen wax ci géew bi.
Bokk na ci làmb ji de.
Toloon.
Moins d'une minute sur le combat.
Leen di jox ñu
Avertir kenn wax eh.
Avertissement Modou Lo, avertissement Siteu.
Siteu trois avertissements.
Une minute 59.
Modou Lo deux avertissements.
Une minute 59.
Arbitre sifflé na encore, ñu dem.
Une minute 59.
Modou Lo mi ngi géré maintenant, Modou Lo gisoo.
Ah, dina gérer.
Xam na ne gagné na par point.
Waaw.
Xam na ne temps baa ngi waaj a jeex. Xam na ne aujourd'hui ça va pas, donc jaxatul benn yoon muy teg pression.
Sëkkatal na ko.
Jaru ko.
Benn pas.
Jaxatu ko, nous sommes à moins
Modou Lo tey nga moytu tànku Siteu yi.
Moins de 2 minutes quand même.
Xale bi tey, xale bi boo ko xoolee dafa diis.
8 minutes 30 secondes à ma montre.
Gaw ma mu dem ci, gaw ma mu dem ci.
Ma montre est mieux de celle de la télévision.
Bu ci demee di nga ni ma Père Pa la waxoon nga ma ko.
Dëgg la, bu ci demee rëpp.
Laa ilaaha illallah.
Bu ci demee rëpp, waaw.
Cokkaas na Modou. Cokkaas na.
C'est dommage, Siteu jéemul dara.
Waaw.
C'est vraiment dommage. Ça, il faut le dire, hein. Une victoire, on la cherche, s'il vous plaît.
1 minute 30, lamb ji dafay jeex.
Matu ko sax, matu ko parce que 1 minute 30. Une minute moo des sama montre, te man maa yor montre bu baax bi.
Mais est-ce que bu fekkee ne temps bi jeex na, arbitre mënut a yokkaat?
Mënu ko
Wala
Non, mënul nekk, mënul nekk.
Yoon da koy bañ.
Yemuñu avertissement.
Loolu mënul nekk.
Yemuñu avertissement, bu ñu yemoon avertissement te yokkaat prolongation.
Waaw.
D'accord.
Bu doon 2-2 la, dañ koy yokk.
D'accord.
Ba léegi Siteu mooy def recul bi.
Mais Siteu
9 minutes 20 secondes. 9 minutes 20 secondes, le roi des arènes va conserver Son titre. Et après nag Siteu mën na déposer recours.
Maa ngi soog a gëm.
Casse droit ci li xew.
Maa ngi soog a gëm.
Mais boof.
Père Tapha Gueye, maa ngi soog a gëm li ngay wax ni mbër yi, yow mbër bu jeex moo la gënal mbër bu am poids.
Aha.
Mais mbër bu am poids baaxul. Ba mu simee ko lan la tànk Siteu yi ma gis.
Modou Lo doon na gën a efficace nii sax.
Waaw. État de forme
Doon na gën a efficace nii. Mais Modou Lo nag, il faut voir ne que ni dans 8 secondes Modou Lo va conserver son titre.
Est-ce que temps bi
Lamb ji jeex na, gars yi, jeex na. C'est fini.
Temps bi jeex na.
Maa am montre bu baax bi, gis nga.
Temps bi jeex na.
Montre bi jeex na.
Temps bi jeex na.
C'est fini, yëkkati loxo Modou Lo mu jeex.
Temps bi jeex na.
Modou Lo conserve son titre de roi des arènes.
Da koy conserver.
C'est fini.
Modou
Modou Lo daan na, gagné na Siteu. Amul wu.
Ndeysaan, loolu rafet na, loolu rafet na, loolu rafet na. Waxoon nga ko ca Dionewar,